Man li ma gën a neex ci laaj bi dafa ni kàddu gi dama bëggoon xam ndax Cheikh Moussa moo ko wax, ndax wér na. Ñu ngi naan Cheikh Moussa moo ko wax, est-ce que wér na? C'est ça. Waaw, loolu day lu am solo la, ndax xam nga dëgg moom dëgg rek lay doon. Waaw, su ko defee kàddu Cheikh Moussa yëpp damay wax ni nii lañ ko waroon di ko jëlee benn par benn, di xool ba xam ndax wér na ni moo ko xool waxu ko. Waaw, ndax ñun Yàlla daf ñoo xaw a nattoo dem ci bërëb yu bari, te léeg-léeg bari na lu ñuy dégg ci biir ëxlu bi lu ñu wax ne Cheikh Moussa moo ko wax te fekk ne waxut ko, wala lu ñu wax ne Cheikh Moussa moo ko wax te fekk ne nañ waxee ne noonu la ko waxee waxeewut ko noonu, wala lu ñu ne Cheikh Moussa moo ko fekk ne wax ju guddoon la woon ñu jël ci teq ci tuuti rek daal ne nii la ko waxee. Waaw, kon loolu lu jar di leeral la saa su ne, te lu jar di xàmmee la tamit nag. Cheikh Moussa de moom bi mu fi jógee yàggut. Waaw, jóge fi sax nag, waaye bi mu làqook léegi yàggut, te bëri na tey luñ koy waxal. Loolu suñ ko waxee nag njabootam a tax, waxuñu tuuma yi, waaye léeg-léeg nga dégg kàddu boo xam ne dañ naan moo ko wax te fekk ne boo ko gëstu woon demoon ba ci biir biir da ngay gis ni waxu ko wala waxewu ko noonu. Lii nag moom mbokk taalibe bi ko laaj am na solo, waaye bokk na ci kàddu yi nga xam ne ni moo ko wax. Waaw, lu wér la ni moom moo ko wax. Waaw, dafa ne woon ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt azaka du jaamu Yàlla, dem màkk du jaamu Yàlla. Yamut fa. Bi mu waxee loolu pa dafa ni jaamu Yàlla mooy baatu laa ilaaha illallaah ak leer ga ci biir. Waaw, jaamu Yàlla mooy baatu laa ilaaha illallaah ak sa kër ga ci biiram. Lii moom Cheikh Moussa wax na ko. Su ko defee tamit dina am solo loolu ñu wax contexte bi nga xam te ni ci la ko waxee woon. Waaw, contexte bi nga xam ci la ko waxee woon, loolu tamit luy xëy na luy am solo la. Bii dafa am ay nit yu ko seet si woon, ñooñu ko seet si woon ay fóode lañu woon. Ndax ñun Yàlla dafa def bi nga xam ni seetlu nañ seetlu ni bëri na ay kàddu yoo xam ni ñi ngi koy waxal Cheikh Moussa te def ko, dañ ci amoon gëstu boo xam ne dañ ko ci def. Mi ngi bëgg yàgg sax, am ci liggéey boo xam te ni ñu ngi ci nekkoon ci jëm ci wàllu dajale lépp loo xam te ne Cheikh Moussa ko wax ci lu authentique, ci lu ñu mën a wéral, jëlee ko nag ci mag ñi nga xam ne moo leen yaroon te baleen fi, ñi doon dund ak moom muy wax ñuy dégg. Am na luñ ci jotoon kii tey, wax dëgg fa Yàlla xam naa liggéey boobu moom nañu ci ñaanal tawfeex tey si rek ba niñ ko bëggee mu sottee noonu. Bu sottee moom dinañ ko fexe yaatal ci mbokk taalibe ba nga xam ni dina leeral lu bari. Waaw, su ko defee nag kàddu gu ci nekk rek am na ci contexte bu mu ko waxee woon. Dafa am ay fóode yu ko seet si. Fóode mooy érudit, mooy maanaam ay jàngkat ñoo xam ne jàng nañ téere ba xam li ci ne, am benn bërëb buñ dëkk buñ jógee woon doon dem ci beneen dëkk, romb daaru daan nañ dem siyaare ji sang bi. Ñuy ñëw fekk di ko siyaar na fekk mu nekk ci xaal bu tàng lool, ñuy waxtaan ak moom di waxtaan ak moom di waxtaan ak moom, mu dem ba ci yàgg ne leen xanaa xamoo leen ne julli du jaamu Yàlla, waaw, woor du jaamu Yàlla, natt azaka du jaamu Yàlla. Waaw, fi mu ko waxee noonu yeggaleegul, gaa yi na ko waaye ñu ne dañ fay jaaroon nuyu la rek, waaye ñu ngi ñëw yegg bërëb sàngam, ndax dañ la doon seet rek, waaye ñi ngi ñëw yegg, daal di jug daal di tàggoo daal di dem. Cheikh Moussa ne keroog moom ci boppam sax mi ngi koy wax, am na waxtaanam boo xam ni xëy na tas na ci ñu bëri ci taalibe yor nañ ko, mi ngi koy wax ci waxtaan wi, mu ne leen keroog bi ma nee diw ak diw ne leen julli du jaam Yàlla, woor du jaam Yàlla, natt azaka du jaam Yàlla, ci lañ jug daal di ne tàggu, daal di ne dañoo yàqamti. Xam naa ne yàqamti wuñ ji, waaye la ma leen wax moo tax ñu daw, waaye nag waroon nañ ma laaj fan laa ko teg. Ci lay wax ni man lépp lu ma wax dafa am fu ma jógi ba taxaw di ko wax. Layal leen ko daal ci Alxuraan, layal leen ko ci xadis, layal leen ko ci téere Sëriñ Tuubaa. Kon moom mun nañ wax ni lépp lu mu mës a wax rek soo ko xoolee ci Alxuraan mooy dalinam, xadis mooy dalilam, téere Sëriñ Tuubaa yi ñooy dalilam. Te gis nañ ne julli Alxuraan saxal na ko, gis nañ ne xoor or natt azaka dem maak Alxuraan saxal na ko, xadis saxal na ko, téere xasida yi Sëriñ Tuubaa yi saxal nañ ko. Te kon Cheikh Moussa fii la mës a teg dundam, fii la mës a teg tànkam, ñii la mës a def référence, te itam fii la mës a yoon bi la mës a topp te wàcc ko. Kon dafa am lu mu doon jàngale noonu ñu ko waxee rek. Waaw, julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt azaka du jaamu Yàlla. Dafa bëggoon wane lan mooy jaamu Yàlla. Ak sax jaamu Yàlla nag mooy tawxiidu ilaahiya, waaye nag tawxiid nag mooy lan nag? Ah, tawxiid mooy lan? Ndax lu sew la loo xam ni nit ki su ko xasul xam, xamu ko rek moom, waaye nag ko xas a xam moom xam na ko rek. Su ko defee nag ñi ko xam te yëg ko dëgg nag xam nañ ne moom nit bu ko xasee am wala mu xas ko yëg, waxuma la julli, waaye loolu lu lépp leneen lu mu defati jaamu Yàlla la, rawatina nag julli. Moom dafa mës di bëgg, moom Cheikh Moussa dafa mës di bëgg di wane lan mooy jaamu Yàlla.
Kàddu la goo xam ne Am na ñoo xam ne fi ñu ko yóbbu tey mën nañ ne ba ko Cheikh Moussa wax loolu taxutoon mu wax ko, te lu wér la. Liñ leen njëkk a wax mooy kàddu gu wér la ne Cheikh Moussa moo ko wax. Waaye Cheikh Moussa dafa waxaat ne moom balaa wax mbir day fekk mu joggi ci barab. Waaw, lu mu mën a doon rek boo ko déggee ñu ne la kàddoom la, njëlbeen gi mën naa diis ci nopp koo xam ne xamul Yàlla, wala tarbiyaam des, wala bakkanam dese di ko moom ba léegi. Waaye bu la Yàlla defalee tawféex nga gëstu Cheikh Moussa bu baax a baax, xam dundam, xam as tuut ci nam doon doxee ak nam doon waxee, lépp lu mu wax rek di nga ci am dégg-dégg bu leer. Ndax dëgg la, wax na ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla. Waaye boobu ci lu gàtt lam bëggoon a wone mooy tawhiid. Te neex naa gis ndax yooyu mu ne du jaamu Yàlla yépp, bu fekkoon dañ ne dañuy firi kàddu gi mooy julli goo xam ne àndut ak tawhiid du jaamu Yàlla, koor gu àndul ak tawhiid du jaamu Yàlla, asaka noonu, aj màkk noonu. Te loolu Yàlla suñu borom moo ko njëkk a waxal boppam, ndax wax na ci aaya Alxuraan ni wa ma umiroo illaa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Moom moo ñu digal ñu jaamu ko, waaye nag jaamu gi na tege ci sell. Loolu mooy bu fekkee jaamu gi sellu Yàlla amu ci soxla. Waxaat feneen ne li muy nangu moom suñ borom mooy lu teey. Lu teey mooy loo xam ne bokkaale dugg ca, lu bokkaale dugg yàqu ko. La in ashrakta la yaxbatana amaluka, loolu wax na ko ci Alxuraan. Su ngeen bokkaale Yàlla mu yàq seen jëf, te bokkaale dara du ko dind ci xol lu dul tawhid. Moo tax bi mu ne yooyu du jaamu Yàlla, tënk ne jaamu Yàlla mi ngi ci biir baatub laa ilaaha illallaah, mooy laa ilaaha illallaah tawhid gi mu lay jural. Te loolu ngir bañ a guddal mënoon naa dem ci masaalik wax la ni la Sëñ Tuubaa waxee ni baatub laa ilaaha illallaah li muy jur ci xol mooy tawhid gu mat sëkk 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 ci biir ak ci biti. Su ko defee tawhid googu leen nag moom la Cheikh Moussa bëggoon a wane. Mbir boo ko bëggee wane, la nga xam ne moo ko yiir da nga koy dàq. Boo ko dàqee ba wane mbir mi nga xam ne mooy mbir mi dëgg-dëgg nag, soo koy jëlaat ya ca kaw nag teg ko fa. Te loolu Cheikh Moussa da koo def, ndax wax na kàddu gi naam, waaye mosta ñàkk julli. Waaw, mosta ñàkk julli. Toog nañ ci jotaay sëñ Adama Cissé doomam wax ne mos naa fanaan ak moom bis ci biir néeg, waaye Cheikh Moussa day julli ba bët set. Waaw, te loolu ay julli naafile la. Xam nga ki fonkee noonu naafile, kon waxtu farata yi nan lay def ak moom? Weeru koor bii it noonu la ko doon taxawoo. Asaka it ku ne xam na ne boo amee nisaab da nga koy génnee, da daan bay, daan na ko def. Xanaa kay aj kay ca la yeggul, te loolu bokk na ko Sëñ Tuubaa, bokk na ko mag ñu bare bare bare, ndax condition yi war a tax nit ki aj ci sariya dafa xaw a bari. Boo ko matalul nag am nga ngànt que ça. Moo tax bari na ci loo xam ne daal ñi nga xam ne dese nañoo moom seen bakkan ñoo ko fa yóbbu, ndax bu fekkee julli woo wooroo na nañee nate asaka xamoo ko sax, nañ war a jullee xamoo ko, wala Baay Faal nga bëgg a dund, te Baay Faal gi sax mën naa bañ a sell. Ndax damay faral di wax ne bu fekkee julli woo wooroo maanul ci ñuy jullee ko woor, mais bëgg leen a xajamal liñ nekk wala woyofalal leen ko tax nga leen di jël ay kàddu yu doy waar di leen ko dóor kasa lu doy doy waar la. Te nee naa nit ki lim yëg ba julliwul, kiy julli tey aarif loolu la yëg. Yow nag bu fekkee li nga yëg moo la def loo loolu, waa ki nga xam ne moom lim yëg moo ko def loo lii nga xam ne bu fa demee fekk Sëñ Tuubaa daan ko def, bu demee fekk Cheikh Moussa mii suñu kilifa daan ko def, yonent sallam daan ko def, ah bu gën a wóor. Te li gën a mat mooy boole ñaar yi, mooy fexe sa sariya mat sëkk ci biir ak ci biti, fexe sa xam mat sëkk ci biir ak ci biti. Loolu mooy li gën. Su ma tax di ma fataafiq ala tasawufi wujubahu xadin jala. Fa mu ko tëjee ne mooy fa waajib ala ibaadi tura jam uma likay na ajra. Li war ab jaam daal mooy mu fexe ba sariya mat ak xam mat, nga xam ne ki lay xool bëtu sariya du la jam fenn, ki lay xool bëtu xaqiqa it du la jam fenn. Loolu nag gannaaw dafa jafe ñu bari, te lee moo gën a yomb, ah ñu bare bari ci loolu lañ xirtal, te defee wuñ ko xam-xam, waaye ñu ci bare bari bakkan képp lañ ko defee ak tayel. Waaye Cheikh Moussa boo koy roy da nga koy roy ci zahir ak ci baatin. Mosta ñàkk julli, mosta ñàkk woor.
Li nga xam ne Cheikh Moussa moo ko wax, kenn ku nekk xam na ne waxu Cheikh Moussa la te lu wér la. Julli du jaamu Yàlla, xoor du jaamu Yàlla, aj du jaamu Yàlla, génn mbayam asaka du jaamu Yàlla. Lan mooy jaamu Yàlla? Mooy laa ilaha illallah ak secret ba ca biir. Laa ilaha illallah nag bu dul secret bi moom itam du jaamu Yàlla. Kon xanaa secret boobu nekk ci biir laa ilaha illallah ba tax boo waxee laa ilaha illallah ci takkaluum mu amana ànd ak taxaruuf, képp kum nekk ci yow sa julli jaamu Yàlla, sa or jaamu Yàlla, sa dem Màkka jaamu Yàlla, sa nelaw jaamu Yàlla, sa liggéey jaamu Yàlla, sa yëngoog sa dal lépp jaamu Yàlla la. Moo tax Cheikh Moussa dégg nga waxam ji siiw ja, mu ne jaamu Yàlla ñi ko fi buñ ko fixé ci julli wala woor wala asaka wala dem Màkka.
Yàlla fixé wu ko foofu. Fi mu ko fixé mooy laa ilaha illallah boo xam ne dafa ànd ak secret. Kon ba mu ko ca fixé nag ak saa mbooleem lépp dafay duggaat ci biir loolu, ndax kat laa ilaha illallah tur bi rek la, waaye ku nekk xam na ne tur day am jëmm, am melo, am maqaama. Kon wax dëgg Yàlla suñu bëggee tënku ci julli du jaamu Yàlla, or du jaamu Yàlla, asaka du jaamu Yàlla, te loolee taxan mu wax ko moom leeral na ko, te ñam ko leerale mooy ni ko jëwriñ waxee. Déglu nañ kase di ñun ñëpp. De ba mu leen di yeewi dana leen dem leen, xam naa li ngeen tax a jóg, xam naa li leen tax a jóg, waaye man lu ma wax damaa dëgg barab. Te teewul moom bu paree ca loolee dafay julli ànd ak nit ñi, te moo waxan ne julli du jaamu Yàlla. Kon leeral gi mu bëgg a leeral xam-xam bi mu andi muy woote bi nga xam ne ni moom la ko Yàlla wooteloo te muy lislaam, te mu ñëw tàqarale lislaam ak sarixatu, waaye terewul sarixatu nag dafa ne tàqarale naa leen ba ku nekk xam ne lii lii la, lii lii la. Te ku nekk xam na ne sarixatu lu yaatu la, du julleeg woor rek. Mais boo nee julli du jaamu Yàlla, or du jaamu Yàlla, asaka du jaamu Yàlla, yow yaa ngi bañ a julli, mais sariatu yaa ngi ciy continuer, kenn mënta bàyyi sariatu. Bu takk jabar jotee da nga koy takk na mu waree, da ngay sëy ak moom na mu waree, boo amee doom da nga koy ngénte, boo waree xëy liggéey da ngay xëy liggéeyi. Ndax xam nañ ne jaamu Yàlla kat bokk na ci dund sa ñaq, te dund sa ñaq da nga ko war a teg ci loo xam ne nii moom la yoon doganal, te loolu ni ngay du ak saa liggéeyee pour ni ko yoon warale ak saa teg ko ci ay teggin, sarixatu la. Bu ñu xool rek benn affaire boo xam ne day diis ci bakkan ñu bëgg koo dàq sànni, waaye daante ne ñun d'accord nañ ne julli du jaamu Yàlla ba ñu bëgg koo dàq sànni, liggéey du jaamu Yàlla, takk jabar du jaamu Yàlla, lekk du jaamu Yàlla, sol yére du jaamu Yàlla, te bàyyi wuñu ko. Kon lu tax rek ñu bëgg a seppi ñeent yee rek bëgg koo dàq sànni ba pare di def leneen loo xam ne lii moo ko gën? Kon alhamdulilah bi nga xamee ne nii góor Yàlla yi ñu ci bëri mat nañ mat goo xam ne ñoom xam nañ, xàmmee nañ ba mën a appliquer julli ba pare teewul ñii kantar julli nan du jaamu Yàlla, li ñu xam ñoom moom la góor Yàlla yi xam, ba pare di ànd ak ñoom di dund xam-xam boobu, ba pare di appliquer sariatu, parce que sariatu du sëñ Touba moo ko fi indi, du Cheikh Moussa moo ko fi indi, fi lañ ko fekk, yonent bi moo na ko wàcceel. Te damay wax ne sariatu sax mën nañ koo wax te bañ cee boole julli. Julli képp ku gindeeku ci Yàlla jàppe ko sariatu ba léegi damay wax ne sag dox des na. Julli du sariatu, tasawuf la. Fan ko jëlee moo tax, parce que melokaan yi la, parce que dañu wax ne julli dafa boole jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla yi, te loolu la yow yaa ko boole ci sa jëmm ji. Loolee nag yëg gi nga ko yëg ci sa jëmm ji tax nga di ko baamtuwaat, di ci riñaane, di ci teewlu suñu borom, looloo tax yonent bi andil ñu ko.
Mu dàq dàq julli ci tur wa rek la yem, waaye moom daana taxawal julli, daana julli ni ko sunu borom diglee mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Sangam itam daa ko def muy sama jaam Xaadimu Rasuul. Bi ci des mooy daanaka ku ne ndax kurus gi nga yor jullee ko tax a jug, ndax nas gi mu ko nas jullee ko tax a jug. Kon ku koy dàq te it njabootoo di askanoo ci moom it di ko dàq, maanaam tur bi ne koy dàq, waaye jëmm ji moom xanaa doo bañ ko def, ndax képp ku dàq julli moom bañ ko, yow nga dagg sa kurus, ndax moom kurus gi bi mu koy nas jullee ko tax a jóg, ndax dégg nañ ci taarix mu am kuy jokk ci moom di jébbalu si, mu ne ko boo julleetee ba noppi na nga def subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar. Baax Yàlla salihaat moo xóor dunya wa axira, moo gën àdduna li ci biir. Masaalik tamit sëñ bi andi na ko ci masaalik. Kon loolu daanaka tegtal la boo xamante ni yomb na lool ci layal wax ji ni mel. Beneen bi mooy doomam bi ñuy wax suñu Adama Cissé, fore nañ ci moom waxal boppam ni mës naa fanaan ak sëñ bi ci barab. Sëñ bi lu muy mag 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 ci jamono jooju dafa fanaane taxawee julli, maanaam naafila. Moom mi nga xamante ni sax mu ngi doon for bët, bu tëddee nelaw ba xaw wëlbatiku yeewu, gis bu wëlbatikoo xool sëñ bi day fekk mu taxaw di julli. Kon loolu mandarga la ci la ma wax ni bu dàqee julli itam ci tur la ko dàq, waaye dàqu ci jëmm. Bu ci def mooy lu ci mel ni sax ñu ci wàllu koor, ba ci wàllu koor bi sax ki ñuy wax ci ñenn ci jëwriñ ci Abdou Ngom fore nañu ci ñoom ci moom mu ne sëñ bi daana faral di woor koor gàtt nga xamante ni woor ci lu weeru koor, ba moom sax ndeysaan ne daana ko ñeewantal ci li mu jëm mag te di ko taxawee.
Ba musaan dugg ci néeg bi sax day tëj bunt yi, fenêtre rek lépp mu ngir mu lëndëm rek. Mu ne ko sëñ bi waxtu bi jot na. Mu ne teg ab diir ba mu yàgg ne ko sëñ Abdu, mu ne ko Abdu, yéen ci jant bi ngeen di xoolee waxtu wi sona wala sowul, waaye man waxtu buy soo ci sama jëmm ji lay sowee. Te loolu méngoo na lool la sangam boo xoon Xaadimu Rasuul ni yéen ci jant bi ngeen di xamee waxtu wi wala ci, waaye man waxtu julli bu jot waxtu bi ñëw ba ci man na ma jot naa bisimilah. Kon lu bokk nuroo bi des mooy nu xam ni njàmbe wootewul lu wuuteeg lu nit Yàlla woote woon. Dinaa ci yokk tuuti nag, maanaam nañuy roy sang bi di gëstu dundam ak dundinam ci li mu woote woon, bañ di roy ñenn ci jëwriñ yi ndax wala di gëstu dundu jëwriñ yi wala dundini jëwriñ yi, ndax képp ko woote ñi nga woote ñëpp kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ak ni nga ñëwee ci ak li nga ñëwee ak li nga àndaale wuute na ak sa moroom li mu àndaale. Waaye moom mi mat te ñëpp Yàlla samp ko ñëpp wuyu si ko, moom am na stratégie bi mu woowee ñamu woo te kenn ku ci nekk jaareel na amaana fu wuuteeg sa morom, waaye lenn la la jox mi laa ilaaha illallaah te yar na la def ci yow la mu bëggoon def ci yow. Bu ko defee nag ñun ñuy ndaw te it amaana mujjee jot te jotee ci ñi jote ñi ci ñi jote ci ñi jote ñooñu ca kañ jote, bu ñu ñëwee nañu xool wala nañu jéem a teg, nañu jéem a gëstu mbirum sëñ bi, donte am na ñu jaayanteel ci yoon bi, ndax mënuñoo roy jëwriñ yépp. Mel ni Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ñi mu defar bari na te wuute nañu. Maam Cheikh Fall daawul julli daawul woor ci zaahir, waaye nee na daawul sëlmal. Sëñ Mbàkke Buso kenn ku ci nekk te ñoom ñëpp kenn ki moo leen defar. Kon la am solo mooy nañu dellu ca ka nga xamante ne moom moo woote mbir ma rek, nam doon doxee doon ko dundee ñu teg ko suñu tànk, ñu jógee noppalu. Te loolu tamit mooy jur maanu. Beneen bi mooy wax ni rek ñu xam ni ker kenn du ci mbaar, képp ku mbaar ci ker rek yaakaar naa ni utoo ker, waaye am na loo bëgg a wane wala bëgg ngaa feeñ. Cheikh Moussa mooy ker gi, jarul ñu ciy mbaar, nañ ko wane te joxoñ ko, joxoñ la mu joxoñoon nag muy Yàlla, te fexe roy dundinam ni mu dundee woon ci suñu borom, wéetal ko, kennal ko, te sàmm, te fexe sàmm lam ñu sàmm loo muy tawhid, wéetal Yàlla, kennal ko, du bañ ut suñu yëfi bopp.
Waaw, kon moom loolu la mës di def, dafa mës di xamal nit ñi Yàlla, waaye nag di leen xamal lan mooy jaamu Yàlla. Bokk na ci ay kàddoom daan na wax ni bàyyi njaaloo du jaamu Yàlla, bàyyi sàcc du jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mooy tawhid ilaahiya. Loolu bu ñu la koy tere sa jaamu lañ la bëggal, ndax képp ku ci sax di nga doo jug ci musiba. Loolu daan na ko wax. Daan na wax tamit ne shariatu dafa dabe te yeggut, te jaamu Yàlla dafa sax. Waaw, sharia da la dab te yeggut fa nga jëm, te jaamu Yàlla moom dafa sax. Waaw, loolu daan na ko wax. Daan na wax it ne jaamu Yàlla soxlawul wàcc sa kaw lal. Waaw, jaamu Yàlla soxlawul wàcc sa kaw lal. Daan na wax tamit, am na benn kasetam boo xam ñu ngi ko ciy dégg, mi ngi koy wax naan yenn jarbaatam yi ñëwoon seet si ko, mu ne leen yàgg naa leen wax ne teral waajur du jaamu Yàlla, fay bor la. Waaw, gis nga kon loolu yëpp dafa ñëw fekk guddi, dafa ñëw fekk ker maanaam ci guddi, mu bëggoon ko wane mu jafe lool, mooy nit ñi jël jaamu Yàlla def ko lu bari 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 bari, te fekk ne du loolu, lenn rek la, jaamu Yàlla lenn la, du lépp. Mu génne lenn lool nag ci lépp. Comme nag faw mu génne lenn lool ci lépp nag, su ko defee nag kon faw mu leeral lu bari ne du lii, lii la. Dafa am kiiraay yu mu doon wàccee, kiiraay yu mu doon dindi ngir am lenn lu sew lu ndaw loo xam te ni da ko bëggoon wane. Waaw, kon loolu la ci jublu woon. Te itam wane jaamu Yàlla ak wane lan mooy jaamu Yàlla, wane lan mooy tawxiid, wane ni jaamu Yàlla tawxiid ilaahi la, mooy li Yàlla soxlaal jaam bi, mooy li Yàlla di nangul jaam bi. Leneen lu mu mënti doon nag leneen na ko tax a jóg. Am na ci benn kàddu boo xam ne nga koy wax ne jaamu Yàlla mooy laa ilaaha illallah ak secret bu nekk ci biiram. Leneen lu mu mënti doon leneen na ko tax a jóg. Waaw, kon sànniwul dara, waxul ne leneen lu mu mënti doon baaxul, sànniwu ko, waxul ne leneen lu mu mënti doon nañ ko ba, mosu koo wax. Waaw, waaye nag jaamu Yàlla lu mos di wane. Su ko defee nag gindeeku tey toll ci loolu rek, kasa li nga war a def moom da nga ko xam, sa yëg-yëg da nga ko déglu, te li nga war a taxaw nga taxaw ci. Waaye dañu bokk loo xam ni ñun ñi ko bokk am na ci ñu mu ñoo xam ni dese naa leer ci ñoom, ndax léeg-léeg ñu wax la ne la Cheikh Moussa de moom moo wax lii, fekk ne mosu koo wax. Waaw, ñun boo gisee li tax ñu siy insister sax daf ñoo dal lu bëree bëri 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 bëri. Waaw, Cheikh Moussa de moo daan na wax lii, fekk ne Cheikh Moussa mosu koo wax.
Te it nag képp ku xam Cheikh Moussa, xaw ko gëstu tuuti, xam na mu daan dundee, fa mu tegoon dundam ci wàllu baatin, ci wàllu wekk boroomam, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu sellal. Am na ci loo xam bu ñu la ko waxee rek, yow soo ko déggee te xaw ko gëstu tuuti rek, di nga xam ne ndax lii moom moo ko wax wala waxu ko. Waaw, parce que kàddoom dafa am fu mu daan tege, kàddoom da daan xóot lool. Waaw, kàddoom dafa da nga ko daan dégg rek mu yokk la xam-xam, da nga ko daan dégg rek mu yokk la yëg. Kàddoom da nga koy dégg xam ne lii kàddu xam-xam la, kàddu day mel ni lem ci xol.
Wax googu mu daan wax nag ci bëgg a wone tawhiid képp a tax kurus bii mu ñu jox, ku mosaan jokk ci moom daan la boo demee na nga ko nas ñeenti xaaj: subhanallah 25, alhamdulilah 25, laa ilaaha illallaah 25, allahu akbar 25. Ne la ginnaaw boo jullee nga def ko. Wax dëgg Yàlla kooku kay néew da bul julli, waaye lim la bëgg a xamal mooy balaa ngaa julli fexeel sa xol bi laab, fexeel ba sa xol bi du bokkaal Yàlla, fexeel ba sa xol bi fees dell ak tawhiid. Su ko defee nga mën a jaamu Yàlla, Yàlla suñu borom nangul la ko. Ndax Yàllaa ne balaa koo nangu daa sell, te balaa sell nag tawhiid daa dugg sa xol. Moo tax mu ne julli goo xam ne ànd ak tawhiid du jaamu Yàlla, wax na dëgg. Waaye ki am tawhiid nag kookee lum def Yàlla suñu borom nangul ko ko ci biir ak ci biti. Boo demee ci téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus rek, Sëñ Tuubaa tënk na ci lu am solo. Dafa wax ne mbooleem xam-xam yi boo ko xamee te tawhiid bokku ca du la jariñ, waaye tawhiid képp boo ko amee te beneen xam-xam dolleekuwu ca dana la jariñ. Li annahu an gayrihi yuhni wala bi dunihi yufidu ilmin musjalla. Xam-xam bu mu mën a doon ba te tawhiid bokkul du la jariñ kasa. Waaye tawhiid képp bu ñëwee nag ba liggéey nga jàll, ndax Yàlla suñu borom boppam la ñuy laaj. Kon nag xam-xam bi lay tax a am Yàlla mooy xam-xam bi gën bi nga xam ne boo ko amee loo def suñu borom nangul la ko. Waaye bu ñëwul nag loo def baaxul, ndax xol baa baaxul. Yonent bi waxoon na ci hadiis ne lumb mi ngi ci doomu aadama boo xam ne bu sellee léppam sell, waaye bu yàqu léppam yàqu. Kon kay koo xam ne léppam yàqu na, ndax julleem mën naa baax, ndax kooram mën naa baax, ndax asakaam mën naa baax? Kooku nag julleem ak wooram ak asakaam ak aj màkkaam du jaamu Yàlla, ndax xol baa baaxul. Yonent bi moo ne kooku léppam a yàqu. Ki nga xam ne nag xolam defar na, kooku nag léppam defaru na, bu jullee mu baax, bu wooree mu baax, bu asakaam mu baax, bu ajee màkk mu baax, lu mu def mu baax, ndax xol baa baax moo tax. Su ko defee nag baax baaxu xol boobu nga xam ne tawhiid da koy def te mi ngi jaare ci baatu laa ilaaha illallaah, moom la njàmbe bëggoon a wane, moo tax mu waxee noonu. Moo tax dégg-dégg dafa am solo. Sëñ Tuubaa ngi wax ci téere, defe naa Mawaahibul Quddus la sax, waaw, da ciy wax ci jeexitalu téere bi ne am na kufru goo xam ne li ko jur mooy ñàkk dégg arab. Waaw, am na kéeféer goo xam ne li ko jural nit ki mooy dafa dégg benn bayit wala mu dégg benn góor Yàlla am na mu waxee te dégg ko, mu jur nag muy doxee noo xam ne jege na kéeféer. Waaw, xam nga loolu doy waar la, te am na ñum dal, am na ñoo xam ne kàddu googu sànq na leen lool, ba yaakaar nañ ne ku julli sax amoo yëg-yëg, ku woor amoo yëg-yëg, te njàmbe mi nga xam ne moo ñu yëgal liñ yëg mosu koo ñàkk def. Waaw, kon ñàkk yëg dëgg la. Li am solo daal mooy fexe ba sa xol bi na ci tawhid fees dell. La nga xam ne nag moom lañ gisoon góor Yàlla yi di ko def ci zahir, ñëpp di ci teg seen bët, nañ leen ci roy. Waaw, duñ yem ci roy sax, ndax ndigalu Yàlla la, ñun leen ko digalee noonu la ñu ko digalee, te lu baax lañ bëgg. Fexe doxee ñaari tànk mu am solo. Benn mag daraan misaal ay taalibeem ne leen buñ ne course am na ñuy daw, kii dawee benn tànk ak kii dawee ñaar tànk kanay raw kasa, donte rawante sax taxuñoo jóg, waaye li mu bëgg a wane rek mooy yoon wi daal doxee ci ñaar tànk daa gën a wóor, kenn du la jëm ci zahir, kenn du la jëm ci baatin.
Mën a boole ñaar yëpp, kooku nag moo la gën a mat, ndax gënoo mat sëñ Tuubaa, gënoo mat Seex Musaa. Te Seex Musaa lu mu jël di ko wax dane dinaa ko laal ci Alxuraan ak bindu góor Yàlla yi, rawatina Sëriñ Tuubaa, ndax ci sëñ Tuubaa la doon jëlee référence ci li ci ëpp. Te Sëriñ Tuubaa dane wa man li fiqi wa tasawufin jama fo wala si xuqalaw an yu tabaxa waxaat na yéen fal tax la man bi anna al xilma wal xamal xuma wasilatu saxadal ajal. Kon xam te jëfee moo ëpp solo. Jëfe googee nag su fekkee dañ cee bëgg a dindi julli comme ni ko góor Yàlla yi waxe, man gis naa koo xam ne da leen julli bokku ci baaxut, te bu bëggee toj ay kaasam toj ay kaasam, bu bëggee tux tux. Man nag dinaa ñàkk fayda ba nit di ma imposer xam li ma xam, dundal bakkanam ba boole ci tux ak naan ak nekk ci nisaaw yi lu ko neex mu def ko, boo def ko jaamu Yàlla ba pare ne ma julli du jaamu Yàlla, or du jaamu Yàlla, asaka du jaamu Yàlla, dem Makka du jaamu Yàlla, ma bëgg a ànd ak moom ci loolu, man maa xamul li ma doon. Kon nag lu jara seet la, lu jara def jàngat la, te góor Yàlla yi way ci. Waaye nag di xamal itam góor Yàlla yi ne leen yoon bi lu yaatu la, te luñ war a defar la, te ñun ñoo ko war a defaral suñ bopp. Ndax fu fi góor Yàlla toll ak nu mën a mel ci maqaama dundee fa rek, waa kër Seex Musaa la ñuy wax te mënoo caa génn. Kon nag nañu tàllal loxo jaami Yàlla yi, wax ak ñoom ci yërmande, te bañ leen a jéppi, bañ leen a boddi.
Waaye ak saa woo mat leen ba amaana ku mel ni man mi ba may soog a gindeeku ay julli ak ay yooyu jafe woon na ma lool. Waaye bi may demee lu may gën a màgg di gën a am compréhension, loolu di gën a ñëw. Kon daal li ci am solo mooy ñu bañ a boddante, ñu bañ a jéppante, lu ci waaye te nee moroom mu woon ak dimbaleeku ko ci yërmande ak yar ak teggin ba fa fas yéenee mu ëgsi fi mu ëgsi. Parce que koy joxoñ te séenagul kat mën na am la nga koy joxoñ mu mën koo bañ a gis, waaye su ko séenee te xam ne njëriñam la dina ca dem. Ñu xam ne daal xam-xam bi xam-xam bu riis la bu ñu war a dund la ci teg ko ci dëgg ak njub, te lu ci waaye man di def mu teg ko ci digganteem ak aqulaay taxalaam, te bañ a yërndu bañ a tirise. Sama classe gi nag li ñuy jëf yépp dañ koy yërndu ci nit mu koy jëf rek ñuy jëfandoo, waaye moomuñu ko sax. Te it lii ma sama benn bàjjan waxoon rek, féet bee rafet daal du yàq kéet. Xam Yàlla lépp lu koy taaral dañ ko war a booleeg moom. Sëñ Touba terewutal Seera Faal julli, te la Seera Faal ràngoo woon ba julli wóorul, amaana ñun ñii di wooyee suñuy bopp Baay Faal ràngoo woon genn wàll ga. Bàyyiwun suñ kër ndey ak suñ kër baay, bàyyiwun suñ liggéey, liggéey nu jox suñu sëriñ. Am na ñoo xam ne sax seen sëriñ bu leen gisee bala moo gisate Yàllaa xam, bu leen digalee sax ndigal lu dëppoo ak seen bànneexu bakkan duñ ko def. Ba pare ñu naan ay Baay Faal lañ, duñ julli duñu woor. La Seera Faal ràngoo woon ràngoo wuñ ko. Kon nag nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ñun xam nañ li Seex Musaa woote bu wér, muy laa ilaaha illa ak secret. Xam nañ tawhid bu wér, waaw, te moom lañ ñu jox, xam nañ ko, xàmmee nañ ko. Pays bi nag comme ni sëñ Moussa Touré doon wax rek, farxu la ak jamxu, ñu xool fi ñuy farxoo ak fi ñuy jamxoo ba la ñu boolee xetax beeg cox.
Bu dee xam-xam bu nuy jaay la, yaakaar naa ni njàmbe gisagu moon ab ndongo bu ko ci sut, te na ma ko ñemee woon gisaguñu ku ñemee woon xam-xam bii ñeme koo waxee tàllal ko ku ci mel ni moom gisaguñ ko fi ci ñi mu njaboote, waxuma laa keneen. Bu ku mos a wax ci Baay Faal mu ne la wax ci loo xam ndax kenn ngi sa wet. Kooku ñëpp dégg nañ taarix bi ci ay waxi boppam. Waa ji di wax ci Baay Faal mu ne ko wax ci loo xam ndax kenn ngi sa wet. Gis nga kee defe na bëreet ne ko kon doo julli, mu ne ko duma sëlmal. Loolu nga ci déggee ni jàpp nañ ni bu ñu nee Baay Faal la mooy ku ñàkk julli, déedéet. Waaye kon kenn kon loolu li ciy déggee mooy ku ne xam na ni kenn sañ ta wax Baay Faal du jaamu Yàlla, danga naan du julli rek, ndax julli lenn la ci biir jaami ci jaamu Yàlla. Loolu ab tënk la rek. Beneen bi nag mooy daam loo xamante ni ku ko bëgg a feeñal faaw nga teggi la yiir ñin ñi li nga bëgg a feeñal, te li mu bëggoon a feeñal moom Yàlla la. Waaw, julli amaana yiir na nit ñi Yàlla lool bañ jàpp ni ku julliwul rek baaxoo, te bari na kuy julli te amaana baaxagul. Julli baax na de, waaye ka kay def moom ndax baax na. Loolu la nit Yàlla yi doon ñëw xool la lan baaxal nit, mooy fa Yàlla lay xool muy xolu doomu aadama, baaxal ko, defar ko, fut ba mu sell ba lu mu laal mu baax. Loolu tam lu mat a set. Moo tax nit Yàlla bi ñëwee ca loolu la ñuy farlu, ndax ni ñuy jaamoo moom ñëpp mën nañ ko, waaye xam ki ñuy jaamu wuute ak li ñuy ak jaamu yi nii wuute na lool. Loolu tamit lu mot a bàyyi xel am solo. Boobu bu ko defee nag ñu xam ni Yàlla, loolu moom xanaa ni déggin la ci li mu wax ni julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu, asaka du jaamu Yàlla. Waaw, ñu xam ne itam Yàlla woowul julli ni ko julli jaamu ma, woowul woor ne ko woor jaamu ma, woowul nat asaka ne ko nat asaka moom ne ko naa mu ne ko jaamu ma. Waaye nit la wax ni ko jaamu ma, bindu ma loolu nga jaamu ma. Ndax julli mënul dara, koor mënul dara, nat asaka mënul dara, waaye lu fi taxaw ñu di ko fi taxawal, lu fi am ñu di ko fi taxawal. Waaw, bâtiment yi tabax ci jëm muy jàkka yi dañuy dem di julli ji, kenn ku ne xam na ne mënoo faa taxaw ne jullee nga nii ba di ko joxoñ, koor a ngi nii di ko joxoñ, déedéet, lépp ci nit la nekk. Julli gu yàqu du jumaa jaa koy yàq, du jàkka jaa koy defar. Julli gu defar du jàkka jaa koy defar, waaye liy defar julli ak liy baaxal julli ci nit la nekk, li koy yàq itam ci nit la nekk. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel. Moo tax Yàlla nit la wax, jaam mooy jaamu Yàlla. Julli nag du jaam, koor du jaam, nag asaka du jaam. Moo tax ñooñu xam ne duñ jaam, ñu mënuñoo jaamu. Kon jaam mooy jaamu, te nit mooy jaam, nit la Yàlla bind ko jaamu. Ndax waxul fenn ni wa ma xalaqtul salaati wal siyaam, déedéet, julli du jaam bay jaamu ku baax. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun la wax. Kon julli jumtukaay la, koor it kazaalika ak yu ni mel, ponk yëpp jumtukaay la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ku mu neex nag Nga ber sa yoon bopp, waaye ngal la nañu waxalal njàmme la mu wax, def ko te defloo ko ay ñooñam. Waaw, laa ilaha illallah faqat la woote, waaye laa ilaha illallah faqat nag lu baax génn ci, mboolem lu baax mi ngi ci biiram. Ku baax moom lu baax,